Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fi Serigne Touba. Ñu ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko. Ñu ñëw fii di yëkkati kàddu yu gàtt, di kàddu yoo xam ne yaa rek la, cant ak ngërëm ak ñaax ak soññu. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla dafa def ci moom képp ku fi nekk Serigne Touba, suñu borom dàq na ci yow adduna, dàq na ci yow bakkan. Moo doon Serigne Touba te Serigne Touba moo doon Rasulullah. Kon wa maa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek lu Yàlla digle, lépp lu mu wax rek lu suñu borom santaane la. Ndax li Serigne Touba waxoon rafaatale na ko képp ku ko fi teewoon kooku ci mujju njaarim bi ñenn ñi ñëwee di ko digal ne ko dañoo bëggoon nga doxale sa diggante ak tubaab yi diw, ndax mën naa am ñoom danañ gën a mën a wax ak ñoom, te kon jàmm dana gën a mën a am si digg ak ñoom. Sëriñ bi ne leen loolu de duma ko def, ndax sama digg ak ñoom kenn doyuma ci ñoom, ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mënisuma xupp, mënisuma xëpp. Sëriñ Tuubaa nag loolu la ko suñu borom defal. Képp ku ko fi nekkal itam doon na leen na loolu. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Serigne Touba fàggulee ay kilifa yu mat yu mat lañ doon. Képp ku ko fi mas a nekk rek, Serigne Touba def na loolu ci yow. Ba Yàlla def moom mii nekk fi di Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na suñ borom dëgëral ko te guddal aw fanam, tamay ko kàttan ak wér. Muy jëmm joo xam ne nag bokkam yi mu bokkal Serigne Touba, li muy wax naan lu mu doon rek ñoom laa ko gën a yéene, moom itam Yàlla def na loolu delluwaat ci moom. Ñoom ñëpp yéene nañ ko jotaay bi, ñoom ñëpp ko yéene ndam. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Bu ak dundut teewoon ak faatu teew, ñoom ñëpp mën ñu mën a joxe seeni bakkan ngir moom mu nekk. Loolu nag lu ko Yàlla defal la. Ma dindi ci seen seere rek di kilifa gu mag, gu baax, gu maandu, goo xam ne lépp lu mu wax rek ñëpp xam ne ne waxewu ko ci bakkan, muy Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Saliou. Ci njëlbeenu xilaaf ak sëriñ bi damaa wax ne ma Cheikh Mouhamadou Mountakha de jataayam bi lim may nuroor mooy wa yawma aslama Jibrilul amine ata bi isni man huwa fawqal kulli qahaaru mualliman anna islaamal fata umarin busra li ahli san wal kullu yaxtaaru. Ñëpp maase ci nangu mbiram. Loolu nag li ko ko may mooy li Serigne Touba wax ci nax ju rek: wa min saadatil fata xaytu xasat allaa yuradahu fuaadu zirasat. Sëriñ bi dafa yéene ñëpp jàmm, mandargam tex gi ko suñu borom defal nag moo tax benn xol du ko delloo. Moo tax tey biñ nekkee ci biir oto bi, maa moom ak Sëriñ Isaaxa rakkam, ñu jëm ci jullikaay ba, damaa yéemu ci mbooloo mi, xër gi ñu am ci moom ak ni mu ko yëgatee. Moo wax Sëriñ Isaaxa Cheikh Mouhamadou Bachir ne ko li ma gën a yéem ci mbooloo mi de, li muy bari bari, boo koy seet ñëpp ay ndaw lañu, ay 20 ak jëm suuf wala lu ko topp, lu ko weesu tuuti. Loolu nag kenn wane na ne mbirum Sëriñ Tuubaa lu adduna gën a doxee ci kanam la jëm, ndax ndaw moom ak jigéen ñoo yor mustaqbal. Ma àgg ci ne ko li ma gën a yéem mooy jamono dafa àgg ci ñëpp bëgg Sëriñ Tuubaa doon seen kilifa, rawatina ndaw ñi. Day mel ne ruus nañ sax kenn di doon seen kilifa ku du sëriñ bi. Loolu la ko suñu borom fayee. Kon nag liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii kenn da cee doonu dara, lépp Sëriñ Tuubaa ko faggul boppam. Loo ci gisit ak nu mën a dem rek Sëriñ Tuubaa ko faggu, ndax li gën a jafe mooy xol yu nangu te lépp ñu nangu ko joxe ngir sëñ bi. Kenn ku ci ne la ngay denc sa kër, la ngay jox sëñ bi gënal la ko. Loolu nag yaakaar naa ba ci histoire l'islam ba nag ni kenn mës ko am. Jur nit joxe, jël sa alal bañ faa def sa dara, Sëriñ Tuubaa rek ku jëkk am, te ba nag ni kenn amatu ko. Moo tax ilay qaadallaahu maa lam yakuni boo koy firi.
Fu ne danga ko fu mën a firi. Ndakaaru gi itam nafaali xayrillaahu fii Ndakaaru kulla azan li jarahu makaaru. Fexe yi ñu ko fi doon fexeel mu taroon lool, metti lool, nga xam ne sëriñ bi fu ne jaaral nañ ko fa, lu ne def na ko. Waaye fii rek lay wax ne bu ma ko fàttalikoo mu metti ci sama xol ba ma bëgg buur rañaan ngir dem jihaad, def jihaad. Waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tere ko, xamal ko ne ko yaa ngi ci jihaad ji gën a mag. Iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Kon sëriñ Mbàkke yu fay di jëwriñu sëriñ bi ci Ndakaaru, sëriñ baa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Cant gi ngërëm li nag mooy taxawaayam, ndax lii mu fi indi tey mooy li ci gën a tuuti, ndax joxe na jëmmam, joxe alalam, joxe xalaatam, joxe dooleem ba matul dara ci boppam, te loolu man mën naa koo seere. Kon sëriñ baa ngi koy sant, cant goo am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, waaye nag xam na ki muy jëfal, ndax jëfal Sëriñ Tuubaa moom jëfal sa bopp rek la. Waaye nag jàmbaar bu jëfee ba kenn mënu ko ca la muy def, warees na ko kañ sant ko. Kon sëriñ bi ngi koy sant di ko gërëm, cant gépp na mu dolli ko ñaan. Ñaan leen mooy la mu ko seeral lool ne ko li ngay wut am nga ko, mooy ngërëm Sëriñ Tuubaa. Ngërëm Sëriñ Tuubaa loolu mu ko seeral lool nag, nee na mi ngi ko ñaan ngërëm la sax ci moom, dotti ko ci moom ba àgg ci ak njabootam. Ndax tey jii kat xam ngeen ne bis bii waa Ndakaaru la ko sëriñ bi mayoon te mooy seen jëwriñ, ngir rek am yërmande ci ñoom, ngir xam ne bëtu yërmande bu leen xoolee wala mu wàcc ci suuf si rek danañ am jàmm, danañ am xéewal. Moo tax sëriñ bi ñëw. Kon nag bu ñëwee mu jëf lem lu rëy lim jëf ci ngan gi, te ngan gi kat xam ngeen ne lañ def ci togg yi rek ëpp na 70 million, te nee na sëriñ bi ay téeméer nag des na fi. Kon mbirum Sëriñ Tuubaa moo demee noonu. Li nga xam ne taalibe yi ko doon barkeeloo nag lépp dem na ca. Moom ci boppam nag moo ne la Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne taalibe bu ñuy jox sëriñ bu ñuy jox addiya te doo jox addiya daa mel ne ku yor waxandew gaalam, ku fóot ay yéreem ba mu jekk rek mun la dencal la. Buñ demee bàgg ci bisu waajtaay ku ne laaju bi yéreem nga jox ko doo am loo sol. Kon moo xam ne di jëwriñ ñi nit ñi itam war ngaa génne ci sa ñaq bopp loo joxe. Moo tax mooy tey day sant sëriñ bi yëkkati lu tolloog 1 milliard jox ko Sëriñ Tuubaa. Addiyee milliard nag Sëriñ Tuubaa dégg na ko ba tey, waaye yaakaar naa Sëriñ Tuubaa rek ko mos a dégg joxe ko ba noppi te di ko xeeb. Kon dañ koy ñaanal dërëm bu ci ne rek Yàlla soppil ko ay tuyaab yu bari, te suñ borom noonu lay faye. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha wa man jaa bis sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislahaa. Kon nag lii aw soññ la ci képp koo xam ne Yàlla defal na la wërsëg, nga xam ne wërsëg kat ku ko Yàlla defal jox la xolum nga def ko ci lu baax, war ngaa sant Yàlla bu baax. Suñu borom nag xam na ne diisati ci nit ñi, moo tax mu ne wala yasalkum amwaalakum in yasalkumuha fa yuhfikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum. Xam na ne alal dafa taq ci xolu borom, waaye Serigne Touba nag ndegam lu ko népp lu ko lépp lu ko nit di jox ndax soxlawut alal ji, ci Yàlla la koy defal. Moo tax nit ñi joxe seen alal gën a leen ñu denc ko. Waxoon na ne nag alale dongee dee na xool bu baax fi ngeen ko tàbbal, ndax nit fu alalam tàbbi ab xolam topp ko. Kon nag bu ngeen gisee ñi fi nekkal Serigne Touba lu nit joxe xeeb ko, lépp dafa delluwaat ci Yàlla. Kon nag Serigne bi ko sant di ko gërëm di ko ñaanal mucc ak xéewal ak barke. Te lii mu jëf kat yàgg na koo jëf, ndax man li ma xam mu def ko ci liggéey Serigne Touba bi ci jumaa ji, waxuma nag xew-xew yi mën na 4 milliards wala mu ëpp ko ci lu mu wóor. Kon lii day lu feeñ rek, waaye li mu ci def ëpp na loolu. Kon nag loolu Serigne Touba rek la ko Yàlla defal. Waaye nag ak cant rek. Maa ngi koy wax Serigne Youssou Diop nii di jëwriñu daayira Hizbut Tarqiyyah léegi, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko moom it, ndax dañuy waajal ab siyaare bu mag. Mën na ko Serigne Touba de kuy jug jëm ca kenn du la yërëm. La ma waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati ne ko bis mu woo leen bañ dikk fekk yeneen sëñ bi di sant dafa bari, sëñ bi ne ko ab liggéey laati de, ab liggéey laati, ndax liggéey nu muy toftaloo rek. Moo ne ko Mbàkke de li tax saa soo ma wàccee du ma nangoo wàcce mooy yaa ñu njëkk a xëy ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ba na gën a wàcc ko. Ku ko xool ci sëriñ bi ngeen xam ne li muy def jom rek la ko defee ak positif.
Ma ne ko li may yéem ci yéen, yéen a ngi jóge ci koor gi, li ngeen ci daj, yéen a ngi ci këru xasida ga, war a defaat ab siyaar bu mag boo xam ne dañuy jaayante waat ak sëriñ bi, wëlbatu ko di waajal màggal Tuubaa te li jees ëpp 3 weer. Loolu nag Sëriñ Tuubaa rek ko attan, te taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag Sëriñ Tuubaa leen ko faggul, ndax ñoo dàq joxe ci nit ñi, waaye ñoo ëpp wërsëg ñëpp. Kon nañ xam ne fàggu def Sëriñ Tuubaa la. Kon nag le Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek ne luñ góorgóorlu ci sëñ bi doyut, ndax luñ jëfu ci sëñ bi àdduna dana leen ko leb, te àdduna lu mu la leb du la ko delloo. Kon loolu ñëpp ci war a jànge te xam ne addiya yi nag Pastef rek ci am solo, ndax ki mën a joxe milliard ak ki mën a joxe dërëm na ko sëriñ bi leer la woon ci gànnaar, nett woon naa ko seen siyaare ba daaw. Ki joxe dërëm te am Pastefu milliard mel na na ko joxe milliard. Waaye nag kon dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne nag taalibe yi moom li ñuy joxe soxlawu ñoo xam fu ñu koy def, waaye nag lu ci tàbbi ci sëñ bi rek day tax muy gën a sotti ko. Maa ngi koy wax sëñ Yuusu léegi la sëñ bi waxoon sëñ ma Juuf Jatti ne ko Cheikh Ibra Fall de li mu wutee ñëpp mooy bu ma ko liggéeyloo ab néeg mu liggéey ko ba néeg bi àgg ma kos almet taal ci wala ma di fa liggéey yonent bi di fa jaam yàlla ñooyam ci moom. Loolu nag Sëñ Tuubaa rek ko. Kon nag dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan dëkk bii di Ndakaaru nga xam ne ku tedd ki wàcc na fi di borom jamono, yàlla na fi suñu borom wàccee xéewal. Ndax sëriñ Mat Saxiir Mbay kat ma mas na Cheikh Mamadou Fadil mas na koo seeti, mu tari ay bayit yu am solo, mu sadd ay bayit ne ko lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xalla nada wa xalat fil jawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum bi biqaahi l ardi amtaaru. Cheikh Mamadou Fadil tontu ko ne ko iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraxatka dahr aw zaaru. Ndax moom Cheikh sëñ Ahmadou Sakhir, sëñ Mat Saxiir Mbay ko àggoon ci boromam la, doonoon nitu yàlla gu mag. Nit nett na ma ne mas naa ñëw ci njaareem koo xam da ko fekk Cheikh Fall mi newoon ci jumaa ji, da ko fekk daa siyaare soon Cheikh Mamadou Moustapha bay génn, am picc dugg ci néeg ba caag mu génn, mu ne picc mi de mi may tàggi diw doomi diw ak diw, nañ andi suuf ma ñaanal ko. Ñu dem tubb suuf andi ko mu ñaanal ko, naka mu génn rek ñu tàggi ko. Kon kooku nitu yàlla. Cheikh Mamadou Fadil nag ñëpp xam nañ ne koo xam ne waxuma la loo ñaan waaye loo kafe sax suñu borom def ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di ñaan nag ci daraje Serigne Touba ci wàcc gi fi Serigne bi wàcc. Xam ngeen ne dëkk bi jamono yi yëpp nit ñaa ngi jàmbat ñàkk sécurité, te sécurité kenn ni ko suñu borom waxee ci alxuraan, fu mu newut kenn du tala jaamu yàlla. Falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon yàlla na fi suñu borom defaat barke ba dëkk bi newaat ci jàmm, ndax jàmm ku ko amul dootal dara. Ba ca des it ñi ngi masaw sëriñ bi sax waroon na fa yónnee suñu bokki dëkk bee di Tiwaawan, di mbokki jullitam di mbokki deretam, xew-xew bu diis ba fa wàcc. Nañaan xam ne loolu mbas la, mbas la mu rëy, am nattu la, nattu nag jullite ko moom, mbugal yéefaru ko tax a jóg. Kon loolu nattu la. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddu njaal di ko teg ci ki nga xam ne mooy kilifa dëkk ba di sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifatul aam di tariixati tijaaniya, ak mboolem njabootu Cheikh El Hadj Malick Sy gépp, ak mboolem ña fa dëkk ci dëkk ba, bayut kenn, mi ngi leen di jaale ñooñu nga xam ne ay mbokk lañ, di ñaan ña fa bàyyi ko te ñi ci ëpp di ndaw, wala bu fekkee du lépp itam da ci ëpp ay ndaw lañ, suñ borom def leen li ñuy wax as-salafu saalih, dawalu biiw, ndax ne ñoom toggaguñ leen jëf ba bàkkaar wala, waaye su yàlla suñ borom boole leen ci mina salafi saalih. Sëriñ Tuubaa nag lu ko suñu borom may rek may gi day continuer. Wa am si yun si nii bi yom yoo beexat lu mujj rek day geccel la ko jëkkoon. Mas naa wax sëñ Masamba Diop Sam ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke mbaa, mu ne ko mbaa xam nga ne ak daam saan la, daam saan mooy dencukaay. Mu ne kon de Mbàkke ñu fas yéene doone lantinoor rek. Mu ne ko loolu képp koo xam ne def nga ko ci, buñ demee ba fa nga xam ne kenn mënu faa amul diw, Danaa ko yëkkati ne sa diw gaa ngi. Kon lii seen jëf ji ci loolu rek la tàbbee. Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam ngeen ne milliard bari na lool. Bi ko Serigne Mbacke yu yëkkatee jox ko ko, mu tegaat ko ci sama loxo ne ma lii kat addee Sëriñ Tuubaa la. Addee Sëriñ Tuubaa nag ci compte Sëriñ Tuubaa rek lañ ko war dugal. Mu ne kon daal koy jël dugal ko ci compte Sëriñ Tuubaa bi. Moo tax fi sensé ñu woo waa banque islamique bi nga xam ne fa la war a dugg, ñu ngi ni toog di ko wàññi ak njabootu gi Sëriñ Mbàkke yu fa yebal ak doomam ak i jarbaatam, ñu ñëw wàññi ko verse ko ci compte Sëriñ Tuubaa bi, moo xam ne addee Sëriñ Tuubaa la. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, lool Mbacke, xol yëpp set.
Sëñ bi la xolam ñëkk a set. Yow la sëñ bi waxloo, yow la sëñ bi wóolu.
Yaay loxoom, yaay tànkam, yaay làmmiñam.